Asalaamaaleykum wa rahmatullah, yéen ñu suivre ci seen Sama Xalaat, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen fàttali yéen ngi seen programme Fagaru. Programme Fagaru nag, comme ni ngeen ko xamee, professeur Ousmane Ndiaye, yaakaar naa jaratu sax ñu leen ko présenté, xanaa pour ñuy tombé ci vidéo yi moo tax, muy borom Boga Bio, nekk fële ca Kër Massar, di tradipraticien. Day ñëw nag chaque semaine, comme ni ngeen ko xamee, am jàngoro boo xam ne day sonal Sénégal yi, ñu waxtaane ko, mu expliquer jàngoro pour nit ñi comprendre ko. Loolu lañ def ci première partie bi. Vidéo bi nag deuxième partie bi la, day ñëw ci solution. Li ñu doon waxtaane bi passé mooy tuberculose. Boo expliqué woon nañu vidéo bi passé tuberculose mooy lan, ba mu leer suñu bopp. Léegi vidéo tay bi nag, tuberculose ñi mu dal, ndax ci wàllum fajum gàncax fii ci Sénégal, ndax am na ci ay solution. Loolu mooy li nga xamante ni moom la ñuy ñëw ak professeur Ousmane Ndiaye. Kon professeur, ginnaaw bañ la nuyoo, ñu ngi lay ziar, di la dalal.
Salaamaaleykum sëñ Pape, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar yow it, di ziar mbokk internet yëpp ñi nga xamante ni ñuy suivre, di leen ñaanal jàmm. Waaw, tuberculose moom, ni nga ko waxee woon rek, comme première partie bi wax nañ symptômes yi, wax nañ transmission bi. Ñuy wàllee ak yooyu noonu. Soo ko nañ ni la tuberculose se transmet par la voie aérienne, mooy ci air bi, maanaam nit ki wax wàll ko keneen ki, wala mu tisli, wala mu sëqat, yooyu noonu. Moo tax ci prévention yi boo ñëwee wala ci traitement yi, liste bi leen njëkk a wax mooy nit ki war na takk masque. Comme corona bi rek boo xoolee, liñ définir ci première vidéo bi rek, boo xoolee moom bi ñooy am.
Dëgg la.
Kon masque bi dina permettre que ki ngay jàkkaarloo mu wax, xëy na mu am doomu jàngoro te xamu ko sax moom. Bu waxee wala bu tislee wala bu sëqatee, mën na am doomu jàngoro yooyu di BK yooyu, su ñuy ñëw du egsi dugg ci yow. Parce que ñoom fi ñuy duggee ci nit ki rek mooy ci gémmiñ gi wala ci bakkan bi. Foofu rek lañ mën a jaar en général pour wàll.
Dëgg la. Wala ki feebar moom di takk masque am, bu sëqatee, sëq bi du génn, du dem.
Génn tamit.
Alors tam am na solo.
Waaw, bu ko defee mooy takk masque bi rek. Bu ko defee loolu mooy la prévention yi. Bu ko defee tamit, beneen bi tamit mooy vaccin bi. Mooy vaccin bi, vacciné wu contre BCG. Parce que vaccin bi moom tamit, comme ni ñu ko waxee woon rek, en 1924 la ko ñaari nit découvrir. Découvrir mooy Albert Calmette ak Camille Guérin. Ñoom ñaar ñoo découvrir kii boobu, lu mu tuddati, vaccin boobu.
Vaccin.
Te bu ñu ko découvrir rek, ñu jël ko tudde ko BCG, muy bacille de Calmette et Guérin. Donc gis nga ñoom ñaar.
Waaw,
seen sant.
Daanañ ko jàng primaire. Ndeysaan.
Donc ñoom ñoo découvrir vaccin boobu. Donc bu ko defee vaccin boobu bokk na ci prévention yi nga xamante ni nit ki war na ko mën di def pour mën a aar boppam ci xeexu ci jàngoro tuberculose boobu. Nit ki tamit, ki nga xam ne xëy na am na ko, mu fexe ba bañ a am rechute tuberculose. Rechute bi mooy lan? Mooy mu dellu si waat. Maanaam commencé sa faju, dem ba ci biir nga arrêté ko, nga dagg ko. Def noonu. Wala nga dem ba ci biir, xëy na daggoo ko, mais ni nga jëlee sa garab normal. Ni nga jëlee sa garab normal mooy boobu, parce que en général tuberculose dafa nekk feebar boo xam ne heure bi nga jël garab bi rek, heure boobu nga ko war jël chaque jour.
D'accord, même heure bi nga koy jël chaque jour quoi.
Jël chaque jour.
Du changé.
8 heures nga ko jël rek chaque jour, boobu ko mënee dee jël 8 heures. Le 9 heures chaque jour def jël 9 heures. Moo tax parfois léegi da ngay dem ba ci hôpital bi, en général fa la ko joxe nga naan. Chaque jour da ngay ñëw jël si garab bi pour naan ko.
Waaw, duñ ko jox nit ku mu yóbbu ko.
Non, non, non.
Waaw, dañuy bëgg mu respecté, mu wóor leen ni respecté la ko.
Day naan, waaw.
Ah, d'accord.
Moo tax parfois boo amee benn malade nga accompagner indi ko pour mu fa la koy naan ci hôpital bi. Fa lañ ko joxe garab bi mu naan pour xam ne naan, parce que am na ñoo xam ne dañ koy.
Waaw, du ñuy respecté dose. Loolu moom problème la fii.
Problème la Sénégal.
Waaw, buñ tanee rek dañuy bàyyi, buñ sentir dañ tane nañu arrêté.
Dañoo arrêté. Sénégal moom lépp la, moo tax faju mënuñu ko. Donc bu defee loolu day nekk ci retard ci faj. Wala nga dem, yaa ngi jël say garab, mais nombre de garab yi nga war a jox, jëloo doom yëpp. Exemple, ñaari doom la jox nga naan benn bi, wala ñett la jox nga naan benn bi, bàyyi bi ci des. Donc yooyu tamit mën na dem ba indiwaat nit ki bu tane day rechuté waat, day ñëwaat. Donc yooyu tamit war nañ Waaw.
Boo fee nit ko du wér, day tane rek.
Donc bu ko defee te yooyu yëpp su amee, mën a indiwaat ay décès. Donc dañ leen feebar la boo xam day rey. Donc comme que day rey nag, war nañ ci jël suñuy matuwaay bu baax. Donc bu ko defee tamit ñu def ventilation, maanaam wala aération, c'est-à-dire néeg bi ñuy nekk, moo xam ki amee doomu jàngoro bi dama ko amewul sax, Di aérer toujours. Parce que
Ki asthme muy nekk fu féex.
Waaw, muy nekk, waaw, néeg bi sax, même néeg bi.
Nay féex.
Nay féex, c'est-à-dire nay am lumière, rayon solaire yi di dugg. Ak kii bi, nu mu tuddati?
Ngelaw li.
Ngelaw li di dugg, parce que bactérie bi, bacille bi, xam loolu la xaw a ragal. Donc bu ko defee mën na ci mucc. Mais bu fekkee da nga bàyyi néeg bi lëndëm, sombre noonu, bàyyi ko ba pare fatu ci biir, mën na indi problème. Donc la meilleure façon daal de ci prévention yi mooy la ventilation et aération. Donc toujours la moom nit ki war nay aérer. Donc bu ko defee yooyu moom ci kii yi la bokk woon. Fexe ba wàññi la transmission. Maanaam transmission mooy ni muy wàllee. Fexe ba boobu ni muy wàllee, ñu fexe wàññi.
Waaw.
Te loolu tamit, Pape, c'est-à-dire toujours dama koy faral di wax, c'est-à-dire gis nga Sénégal gi, pour ñu xeex feebar dina jafe.
Ñu dundin bi dafa compliqué de, si leer nga wax.
Dundin bi la, c'est-à-dire tey ministère de la santé wala médecin yi bu ñu nekkee di xeex tuberculose exemple, comprendre, te ministre du transport tamit bokku ci.
Waaw.
Parce que parfois da ngay gis kaar yi day fees dell dell.
Waaw, nga dëgg de.
Bu ci kenn amee rek mën na exposé ñooñu ñëpp.
Mbaa seen réunion bi woon ngeen leen rek loolu, yooyu point bi nga xam na solo de. Xam nga wax nga ko gars yi ñu bàyyi ci xel wala loolu. C'est très important.
Voilà, yëpp wax nañ ci.
Loolu c'est vrai, ministère yi mu concerné yëpp dañoo war a daje.
Waaw.
Effectivement.
Mais tamit loolu mënoo ko xam, dafa am loo xamante ni dafa am niveau boo ci yem yow.
Waaw.
Wax rek nga ci mën. Mais la koy appliquer keneen la ak koy def.
Waaw, wax nga dëgg.
Mënoo ci dara, mais ñun patients yi.
Transport moom.
Ñun patients yi, nit ñi ñoo war a xam liñ bëgg.
Waaw, bañ xaar gouvernement bi tamit. Jël suñu bopp, suñuy responsabilité.
Suñuy responsabilité. C'est-à-dire pas da ngay gis boo demee ci banlieue bi, da ngay gis tata boo xam ne day fees ba da ngay gis ko lang, boppam di génn, buntu bi sax mën di tëj. Comprendre? Léegi imaginer foofu tey bu fa kenn amee tuberculose, bu sëqatee moom, 90% yëpp wàll na leen.
Dëgg la.
Kooku dem wàcc, keneen yéeg, kooku ainsi de suite, day feebar bi day law, duñu xam fu ngeen di recherché. Donc bu ko defee loolu mooy sunu problème. Yow da ngay fay transport, da ngay fay, kenn yóbbaale wu la. Oto bi fees na, mais xaaral beneen.
Ah, mais nit ñi dañuy yàkkamte, loolu duñ ko def.
Ah, mais
Moom xanaa ñuy def kay ñi tuberculose moom di fexe ñoom ñu def seen aqulaay taala wakkirlu ñoom ne man tuberculose naa, du ma ko wàll kenn, di sol masque fu ñu toll.
Mais tamit y a un problème.
Waaw, mais transport yi moom, professeur, pour ñuy def ñi toog, bu ñu toogee gars yi xaar beneen, loolu du année yi de.
Waaw, non, mais mën nga bañ a toog, mën ngay dugg taxaw. Mais pas yenn fees yi laa bëgg a wax quoi.
Lii day bloqué, dem dëkk yi sax dañuy bloqué.
Waaw, ñu ngi
Dem dëkk yi am na gouvernement bi moom si nga normé wuñ ko, day bloqué. Voilà, te yow boo yeboon fii taxawal rek, boo moytul si oto boo si saloon benn nit, benn nit particulier.
Waaw.
Boo demee ñu jàpp la.
Ñu jàpp la.
Bis bi moom taxawal ñaari personne ñu tànjante, kenn du ko jàpp. Dem dëkk bi taxawal ba fees dell ba kenn mënatul yéeg, bunt yi di am problème mu tëju. Kenn du leen jàpp.
Waaw, ñu noonu.
Kon xam nga loolu loi pour kan la? Deux poids deux mesures la.
Sénégal, Pape, ndax dinaa defar, ndax dinaa defar. Donc bu ko defee loolu mooy sunu problème.
C'est la vérité.
Donc loolu mooy sunu problème.
Côté boobu moom du yomb.
Du yomb.
Waaw, du yomb. Transport bi moom, ah, du yomb de. Xëy na ci kanam BRT bu commencé pare ak train yi ñu bëgg a defar.
Xam nga problème bi tamit mooy sànq wax nga ci am tuberculose na dem hôpital, d'accord. Wala mu prévenir, mais am na ko xam ne xëy na am na ko te xamu ko.
Waaw, bien sûr.
Xaw foofu mooy danger.
Bien sûr.
Ki ko am te xamu ko.
Est-ce que ñooñu ëpp ñu sax léeg-léeg?
Waaw kay, ñooy bala ñu koy xam rek day fekk dem nañ ko sonn. Dem nañ ko sonn. Te bu ko defee am na ñoo xam ne mën nañ ko am te duñ ko xam, wala dañuy toog di faju, wala ñu naan rab la, dañ dem dëkk ba, wala nangam.
Waaw.
Dañ dem càngatu ji.
Waaw.
Yooyu nag mooy indi problème. Comprendre?
Ndeysaan, fekk du loolu, muy gën a yokk rek.
Fekk du loolu, muy gën a yokk rek. Mu gën a wàll ñeneen, soit ci koñ bi sax ñu la seet si seen dëkkandoo. Nga wàll leen ko te xamoo ko. Ndeysaan, wala nga wàll ko sa doom wala sa sët te xamoo ko. Donc parce que tamit Pape, foofu il faut ñu ñëwaat ci sensibilisation, mu ne si la stigmatisation des patients. C'est-à-dire que en général dafa mel ni tamit dañoo boot bi.
Daw ko wéradi.
Waaw, daw ko wéradi.
Waaw, c'est vrai.
Loolu moom suñu problème. Donc bu ñu da nga am tuberculose rek, nit ñi dañ lay xaw a
Daw.
Boot di dootuñu.
Moo tax nit ñi di nëbb seen, bëri na ñuy nëbb seen feebar.
Waa kay.
Nit ñi lañu bañ ñu leen di daw, di leen seexlu, du ci leen jege.
Waaw.
C'est vrai.
Waaw, loolu tamit fokk ñu jàpp ci am feebar ak feebar bu mënti doon, nga indiwaat ko sa bopp. Parce que démb ci révélé nañ ci bërki démb ci séminaire bi, révélé nañ ci cas bu mel noonu. Exemple, benn waay bu am soxna ak ñu am dem ba am ñaari doom. Ndeysaan, soxna si am tuberculose. Waa ji libéré ba ko fase ko ci noonu daal, maanaam.
Defen da koy waal.
Waaw.
Ndeysaan.
Léegi xam nga loolu Beneen problème la. Te pourtant même ba ci séminaire bi sax dama ne leen pourtant mën na am bu góor gi sax moo ko wàll jabar bi.
Waaw waaw.
Te moom mi ngi ko fase pour mu dem parce que dafa am tuberculose bu mu abandonné ko. Te pourtant mën na am moom mi ko fase moo ko wàll jabar ji.
Waaw, loolu moom comprendre naa ko, jàngaloon nga ko fii. Def man yaakaar naa leçon boobu fàttewu ma ko. Mooy porteur sain bi nga doon wax.
Waaw kay, non, moo tax faj dafa grave pas. Faj beneen affaire la.
Waa ji mën na am doomu jàngoro affaire bi daaneelu ko.
Daaneelu ko.
Wàllu ko kay mu daaneel ko.
Waaw kay, mu daaneel ko, moom mu fase ko ci boddi ko. Fekk moom moo am Parce que jàngoro la boo xam ne du yëpp, du baadoo la, du kenn.
Dëgg la.
Feebar la.
Feebar moom Feebar li naan akkitu akkitu ëkk faalewul buur.
da lay dal. Waaw kay, waaw.
Feebar tam faalewul kenn, ñëpp lay dal. Ñëpp lay dal.
Bu ko defee ñu def dépistage précoce. Comme ni ñu wax ne teel a dem kër docteur. Jàppale malade yi. Stigmatisation boobu ñu bàyyi ko. Vacciné wu contre BCG. Traitement bi mu am suivi. Bu ko defee yii daal bu ñu ko defee mën naa am lu mucc ci tuberculose.
Dina ko wàññi bu baax a baax.
Dina ko wàññi bu baax a baax.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la, c'est vrai.
Mais li koy yokk tamit mooy risques yi nga xamante ni mooy comme ñun Afrique, comme ni ñuy dundee. 10 nit mën nañoo dëkkandoo ci benn néeg. Waxuma sax benn kër, Waaw.
Promiscuité lañ koy wax xaw ma. Promiscuité lañ koy wax yaakaar naa. Moom laa doon dégg ci corona bi gars yi di ko wax. Terme boobu lañ doon utiliser, promiscuité. Maanaam nit ñi tàncaloo gi ñuy tàncaloo ci biir kër yi ak biir néeg yi.
Waaw kay.
Ak bus yi comme yi ngay wax
Waaw, nii noonu. Donc yooyu da koy indi. Donc malnutrition bi. Lekk bu baaxul bi. Yëpp da koy indi. Donc yëpp war nañ ci mën a jóg, nit ki war na mën a lekk lekk bu baax. Dañuy faral di wax ni madame Diop mi ngi koy wax, madame Faye da koy wax ci séminaire bi nii, Sénégal moom boo nee lekk bu baax ñu yaakaar ne yàpp la. Fekk amul moyen war na mën a defar sax fondem bu baax. Defar ko ba nga xam ne macha Allah.
Waaw, lekk gu day sell ba pare am ay vitamine, loolooy lekk bu baax.
Waaw kay. Waaw, mais ñu bëri boo nee lekk bu baax rek seen xel day dem ci patron Moo def yàpp.
Mitsu. Mitsu.
Waaw.
Mitsu la ñuy dem.
Waaw.
Pare teg say fruits ak say kii.
Waaw, fekk demeewul noonu. Stress bi aussi.
Dëgg la.
Stress bi moom dafa bari ci Sénégal léegi, c'est parce que ñëpp ay problème kese lañu nekk.
Yàlla teguñu ko nag de. Yàlla moom kaccat ko ci moom. Xam naa Yàlla teguñu si benn. Wax nga dëgg nag, stress bari na ci réew ak ay problème, waaye nag Yàlla teguñu si lenn, lépp ñoo ko teg suñu bopp. Ñun ñoo bëgg a indi ay mode de vie mu compliqué ci ñun te nanguñ koo bàyyi, continuer di ko def. Voilà, mais Yàlla moom taxaw di ñu seetaan parce que wax nañu li ñu war mu yomb. Yàlla moom suñu problème yëpp teguñu ko, ñoo ko teg suñu bopp.
Teguñu ko, Yàlla ke day toog seetaan da nga xool.
Loolu moom mën naa ko koo seedeel. Dëgg Yàlla mën naa koo seedeel moom problème yi moom teguñu ko, ñun ñoo ko teg suñu bopp. Ni ñu dundee baaxut.
Baaxul.
Te nanguñu koo changé. Waaw.
Léegi bu ko defee Pape, baisse de l'organisme, maanaam suñu système immunitaire en général parfois mooy na sax ba nga xamante ni feebar yu bëri da ciy dugg. Exemple ci am na dañuy wax ni tuberculose en général day associé ak VIH sida. Maanaam ñi am sida ñu ci bëri dañuy amee tuberculose. Parfois dañuy Ñu ànd lu bëri, même diabète bi moom day ànd ak tuberculose parfois, parce que dañuy dem ba si soldats yi yaram yi war a xeex ñooy nasax, maanaam dootuñu mën a xeex yenn xeex yi.
Ñaari feebar la yoo xam ne léeg-léeg ñu ànd.
Moo tax feebar bu ñëwee rek day yomb pour mu
C'est vrai.
Pourtant am na koo xam ne xëy na am na tuberculose ba wér, comme ni ma doon wax sànq ci waaj ak jabar bi, yëgu ko, demul hôpital ba yëgu ko, mais parce que résistance am corps yaram bi am na résistance yoo
Yaram moom ay ferñeent yu am doole.
Xam ne yu am doole yoo xam ne xëy na xeex na feebar bi ba mu génn te yëgu ko. Comme ni muy demee ci corona bi rek, nit mën na corona ba wér su du ko yëg, fekk organisme moo gën a dëgër yeneen mooy organisme keneen. Comprendre kee moom mu daaneel ko rek mu tëral ko. Bu defee nag feebar yi la yoo xam ne dañuy associé en général muy VIH sida ak diabète dañuy associé ak tuberculose. Donc loolu la.
Kon xam naa li nga doon wax madame Ndiaye ko Madame Faye, li ma doon wax si lekk bu baax gi foo xam naa si li nga mujj moo tax mu koy wax.
Madame Faye.
Pour nit ki buy lekk lekk bu si am ay vitamines te sell, yaram am ferñeent yu am doole, loolu mën na xeex feebar.
Mën na xeex feebar.
Voilà, parce que feebar bu xam bu nekk ci ay poumon, si yaa ngi koy wax sànq ci commencement bi, day tax nit ki day am problème mu oxygène.
Oxygène.
Te oxygène dafa bokk ci liy tax di yaram di dund bu baax a baax. Voilà, xam loolu day pose, da lay affaiblir.
Da lay affaiblir. Moo tax toujours il y a manque d'amaigrissement, manque d'appétit ak amaigrissement bi ñu doon wax ak perte de poids bi. Donc yooyu yëpp parfois day feeñaat ci malade.
Léegi nag ci gàncax yi sax ci réew mi, ndax am na ci yoo xam ni ci tuberculose mën na koy jëfandikoo? Xam naa faj moom daa mel ni amul ci, xamoo ko ci la mooy nuru ni nga réagir. Waaye même su amul tamit, loo xam ne mën nay tax du avancer wala du mu soulager nit kenn xam na.
Waaw Pape, mooy li ñuy wax rek, xam nga boo tënkoo ci mooy séminaire bi ñu doon wax. Ñu ne nañ xeex nii, nañ defee nii. Amoo droit génnaat defee neneen.
Xam nga fi may waxee.
Ok, séminaire da ngeen a d'accord ci loolu. Yéen ñëpp d'accord ngeen ci moo du faj bi ñu ko war a fajee. Ba ñëpp d'accord si.
Waa kay.
Ah d'accord, waaw, c'est vrai.
Xam nga système Ah waa kay, système mu Sénégal dañ ñu am benn système Sénégal dafa am lu muy doxee waaw.
Protocole quoi. Waaw, système sanitaire bi.
Système sanitaire bi. Dafa ko collaborer nañ ak médecins yi. Te ñoom am na lu ñuy collaborer, dañuy liggéey, ñu fekk si leen ci. Parce que benn part bi ko wax naan am naa plante boo xam ne ku ko def dina faj 24 heures, xam nga 21, 28.
21 jours.
21 jours dina wér ak yu doy, mais après non, dañ ni comme que nii lañ bëgg a liggéey daal, nañ defee nii.
Waaw, te lee mi ngi am ay résultats yu affirmé tamit quoi.
Waaw.
Comprimé yooyu noonu.
Comprimé yi baax na. Léegi c'est que seulement dafa am benn un tiers boo xamante ni restant boo xamante ni gars ñi gisuñu leen, ñu ngi ci population bi, loolu lañ bëgg a récupérer waat pour que population, parce que gis nañ ni feebar bi day lawaat fan yi.
Waaw.
Day lawaat fan yi, te bu lawaatee fan yi, ma boo joxee ay garab, nit ki am ko, toog di naan ay garab yooyu.
Waaw, bañ a dem hôpital.
Di wàll keneen ak keneen.
Dëgg la, dëgg la.
Donc foofu la ñuy waxee.
Ah, ngeen bañ éviter loolu. Ne kon nañ maintenir si hôpital liñ digle.
Ñu digle.
Ah, comme d'accord.
Ñu bàyyi ñu defee ci base boobu pour le moment ñu dem.
Même li ngeen xamoon tam koy faj, ngeen téye ko, yebal nit ñi hôpital.
Waaw, mais man sax daa ma faj tuberculose.
Ah, yow personnellement daaw
Personnellement sax daa ma faj tuberculose. Am na feebar yoo xam bu ma ko faj baax nit damay woo sax.
Waaw, c'est vrai.
Dama naan leen demal hôpital wala nangam ak nangam. Parce que moom li may faj ak si néew sax dinaa ko wàññi. Man moom xam naa ne fa may mujjee ñaari feebar, ñetti feebar.
Daa metti nag.
Dafa metti.
Non, faj liggéey bu metti la.
Liggéey bu metti la.
Liggéey bu metti la, voilà.
Liggéey bu metti. Li tax mu gën a metti baax, da ngay faj nit mu wér, nga faj keneen mu wér.
Waaw.
Te même garab bi nga leen jox, kii di sant di ñaan, keneen gisuma dara, donc finalement doo xam.
Waaw, te peut-être keneen ki mën na am sax li nga ko wax respecté ko normal.
Waaw kay, mën na wax.
Li nga ko wax, presprescription bi nga ko jox, comme li nga sàng ci médicament yi, da ngay bind leen ay comprimé, ne ko naan ko benn benn boo benn suba, benn midi, benn benn guddi. Ngay koo xam du ko respecté, day naan benn dong ba pare nga ne ko naan ko une semaine. Mu naan 3 fan, la mu doon yëg sentir ni loolu deñ na, mu arrêté garab gi, denc ko.
Keroog docteur Siré Ndiaye moom mu rassuré waat sax ci séminaire bi. C'est-à-dire parce que man su ma fajee nit gisul résultat rek damay découragé.
Waaw, fajkat moom bëggul loolu.
Man bëgguma loolu quoi.
Faj ni te wérul da lay frustré quoi.
Mais il m'a daf ma wax lu am solo, mooy docteur Siré Ndiaye daf ma wax lu am solo, mu ni même paracétamol am na koo xam ne boo ko joxee mu wàcculoo ko. Comprendre? Paracétamol rek am na koo xam ne boo ko joxee mu wàcculoo ko. C'est-à-dire du ko faj.
Waaw.
Mais taxul ñu bàyyi paracétamol ni baaxul. Mu ne c'est-à-dire même Waaw, mun ma même boo jëlee sa garab, yaa ngi ciy faj ay nit, nga faj ci ñaar ñetti wéru ñëw, mu tax nga bàyyi sa garab parce que am na ñu muy faj.
Dafa am na ñu muy faj, waaw. Wax na dëgg.
C'est-à-dire du question garab gi baaxul effectivement, mais après man je sais que ni il a raison.
Il a raison nag.
Mënuñu loolu, mënu tax ñu Waaw.
Mënoo faj ñëpp tamit. Loolu sax Yàlla da ci wane boppam, dina la wan ne may même lu ma la may xam-xam, mayu ma la lépp. Munoo faj ñëpp.
Yàlla sax ñëpp gëmuñu ko di.
Voilà, munoo faj ñëpp. Loolu tam wax na dëgg, même bu doon 100 nit ñëw nañ, nga faj ci 10, jar naa continuer, parce que 10 yooyu boo arrêté woon duñu wér.
Wér, waaw.
Pourtant nag docteur boobu wax bu am solo la la wax.
Keroog séminaire bu neex lañ def, Pape.
Waaw, c'est vrai.
Macha Allah, c'est yoo xam ne dañu mujj di kal waxtaan, c'est-à-dire médecine traditionnelle, médecine moderne nekk benn, vraiment dafa.
Loolu daa war a def lu bari. Mais nag xam naa après bu fekkee defaat ngeen ko wala nga fekkaat lu mel noonu, ngay nga xam naa nga wax leen tam ñuy gën a bàyyi xel ci ñu utiliser médias yi pour sensibiliser. Parce que xam nga li nga wax nii, waxtaane ngeen ko yéen fajkat yi, mais ñun population bi amuñu, yëguñu ko. Te bu ñu demoon, bu ñu defoon tintamarre ci médias yi yëpp, télé yeeg rajo yeeg yëpp, def campagne une semaine, wane ni képp kuy sëqat lu passé semaine rek demal hôpital, ndax tuberculose daa ñëwaat ci réew. Loolu ñëpp dinañ dem di consulter.
Pourtant ni nga waxee noonu laa ko waxee, ne naa ne waroon dem ay TFM, télé yeeg yu demee noonu, mais ñenn ñi ñu ngi koy def, xam nga.
Ah, man de gisuma ko te damay seetaan télé.
Man leen manque de communication dafa des, communication dafa Dafa des.
Ci lépp la. Ci lépp la, ci lépp la. Gisoo Macky Sall li muy liggéey ci réew mi ni mu bëree. Mais nit ñi xamuñu ko.
Day des.
Ñu si bëri xamuñu sax mi ngi defar ay tali.
Waaw kay.
Te am na tali yu mu defar ci réew, boo génnul Dakar doo ko xam.
Doo ko xam.
Mais Dakar genn wàllu million yi ñu ngi Dakar, génnuñu Dakar. Fii lañ nekk def seen soxla. Télé yi duñu wane dëgg li mu def. RTS kese moo ci wane te nit ñi seetaanatuñ ko. Loolu du jàll, te ñoom ñoo war a xam loolu. Bu ñuy def seeni campagne, bu ñu utiliser RTS muy télé gouvernement bi donc majorité population yi seetaanatuñ RTS. Loolu xam nga réalité moom da nga koy accepter. Même bu dee neexu la, te moo nekk réalité. Mi ngi mel par exemple di ma chaque jour rek ma ne Sonko, même ku mu neexul wala bëggoo ko, yaa xam sa raison. Mais réalité bi mooy moo yor mbir mi, opposition bi ak politique fi mu ne nii. Loolu Yàlla dogal na ko. RTS tam Yàlla dogal fi mu ne nit ñi majorité bi seetaanatuñ ko. Looy jàllale boo ko fa jàllale du jàll. Xam nga réalité da nga koy accepté woo koy noppali ko. Voilà, loolu la. Xam naa am na solo ñu defoon campagne nag pour nit ñi jot ci bu baax quoi. Pour mën a gën a parce que feebar bu garaaw la quoi.
Non, dafa grave te dafa dellu si waat. Man bu ñu waxee rek automatiquement, bu fekkee borom xel nga, da ngay nangu li ñu wax.
Nit ki pour xool. Toujours tradipraticien dama ko wax pour xool xaalis bi. Mais nañ xool wér gu doomu aadama bi. Te nit ki ñëw bëgg la fay, nga faj ko fa, nga bëgg ko fajal sëqatam, téye ko fa muy retard de traitement bi ñu doon wax. Mu am un mois, 2 mois di faju, gisul dara, doo ko dem. Kooku lor nga ko ci benn côté.
Dëgg la.
Parce que balay dem di faju, 6 mois yi waroon def, mën naa am léegi 24 mois lay faj.
Dëgg.
Kooku tamit mën naa am non seulement lor nga ko, mais mën nga loraat ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, parce que wàll na leen ci diggante boobu yëpp.
Dëgg la.
Te bu demoon dina faju.
Dëgg.
Léegi moo tax ñu wax pharmacien yi, képp ku ñëw ni la jaay ma garabu sëqat, mën nga ko jaay, mais laaj ko su fekkee ne la mat na 15 jours sëqat yi wala une semaine, 2 semaines.
Waaw.
Nga yebal ko pour Consultation.
Waaw, mu dem def consultation.
Su fekkee feebar boobu la, ñu fekk ko traité, amul fay. Dafay grave, nit ki mën na.
Waaw, loolu c'est vrai, loolu c'est vrai.
Loolu bu ko defee nag, loolu moo nekkoon bitu séminaire bi. Donc nag boo ñëwaatee fii naan ay garab nangam ak nangam.
Waaw, comprendre, waaw, nit ñi seetaan dinañ comprendre daal. Waaw, loolu jafewul a comprendre.
Waaw kay.
Da ngeen a tënku ci benn protocole bu ngeen war a doxal, te da nga faa bokkoon, da nga kaa war a respecté.
Respecté.
Waaw, loolu dëgg.
C'est-à-dire après sax ci laa gën a xam Pape, parce que waxtaan tamit communication, gis nga nit soo ko waxee lu raison rek mu am.
Da koy dégg.
Da koy dégg. Docteur Serigne Ndiaye loolu la may expliqué, mun ma gis nga Ndiaye, ñun bañu ñu ne diabète day wér, exemple. Am na feebar yoo xam day wér, xam nañ ko. Mais système mu Sénégal moo tënku ci. Tey dafa am ay partenaires yoo xamante ni ñoom ñoo lay financé. Tey du état sax. Système Sénégal sax presque état yoru santé bi.
Dëgg la.
Léegi nag ñooñu nag bu nee la lii la, nii la, nii ngay doxee, noonu ngay doxee.
Waaw, parce que ñoom noonu lañ gis.
Waaw kay, waaw, loolu lañ gis. Exemple, ñu ne tey diabète du wér.
Waaw, ci seen dëkk yi loolu lañ gis, diabète mënuñu ko faj ñoom.
Waaw.
Bu ñëwee fi nga ne leneen mënuñu ko faj, tey bokkul ak seen système bi ñuy xam bi ñuy Day compliqué.
war a encadré. Day xaw a doy waar. Faut ñu comprendre médecin yi.
Waaw.
Il faut ñu comprendre, moo tax loolu la rek.
Su ko defee ñoom hôpital, ñoom li ñuy waxee lañ mën a waxee. Bàyyi nit ñi nag, ku bëgg a dem faju, say reen ak say garab nga faju.
Waaw kay, noonu lay demee.
Waaw, waaye nag il va falloir ñu egg fenn foo xam nag dañuy arrêté ne ñun trouvé nañ.
Waaw, mais dañuy gëstu loolu, dañ ko war a gëstu. Loolu beneen liggéey la tamit. Dem ba am ci ay résultats yu satisfaisants yoo xamante ni tey mën nañu sur 1000 personnes jël nañ leen, traité nañ leen ci telle maladie, exemple muy diabète wala hépatite. Sur 1000 malades yooyu, gis nañ ni 700 yi wér nañ wala 800 yi. Donc ça c'est résultat bu baax.
Waaw waaw.
Ñu continuer waat defaat ko, defaat ko, ainsi de suite. Nga xam ne lii bu médical
Waaw, médecine moderne bi moom, pour nga dugal ci benn faj bañ accepté ko, lu compliqué la.
mooy liggéey rek.
Processus la man kay.
Processus la koy.
Awa Marie Coll Seck xaw ma am na daal si jamonoy corona bi. Xam nga temps yooyu moom lu bari nit ñi xam nañ ko ci affaire wér-gu-yaram ak système hôpital yi. Te débat yi professeurs yi ak médecins yi doon def ci médias yi, xaw ma ñu ko suivre, mais ñu ko doon suivre lu bari xam nañ ko ci mbirum médecine nu muy fonctionner, ak boo bëggee breveté benn affaire, boo trouvé benn garab, circuit bi muy jaar bañ accepté ko ba laboratoire yi di ko defar, di koy jaay pharmacie. Moom kii li ñu naan parcours combattant la, lu compliqué la. Ndekete lu yombul de, yombul. Waaw, loolu mais nag Yàlla baax na, gars yi di continuer di def ay recherche, di indi ay résultats. Kon xam naa professeur, boo amee loo bëgg a tëjee vidéo bi te fekk laajuñu lu ko wala waxoo koon.
Waaw, di sant rek Pape, di gërëm ñi nga xamante ne ñu ngi suivre yëpp. Xam naa ne mënuñoo sant ñëpp, mais ñu ngi leen di gërëm daal, parce que yenn saa nit woo la nit ñi, ñu ngi leen di suivre, bu connexion bu am yëpp ci loolu lay jëm. Xam nga loolu tamit da metti na quoi. Yenn saa yi démb rek am na ko ma woo. Mi ngi xuma Tamba, xuma Matam, xuma fan. Mais mun ma li ngeen def am na solo, connexion, sama connexion bi ma am rek vraiment.
Yaa koy jeexal.
Yaa koy jeexal, dama mujj yërëm sax sax day mujj nekkaat àq ci benn
Ñu koy masawu. Waaw, di ko ñaanal, Yàlla na ko connexion bi yomb, Yàlla ko Yàlla yombal.
Yàlla yombal. Am na ñoo xam tamit ñu ngi woote di ñaan, di sant, di gërëm. Am ñoo xam tamit ñu ngi ci gis ay résultats tamit. Franchement sant daal lañ ci mën a def. Bu ko defee nag loolu yëpp nag, yow mi initié affaire bi rek yaa ko ma waat. Incha Allah, jërëjëf, ñu ngi lay sant bu baax.
Kon jërëjëf, kon ñu ngi leen di remercier seetaan bi ngeen doon seetaan, di leen jox rendez-vous ci fagaru ba semaine bii di ñëw incha Allah. Vidéo bi topp si bi nag, xam naa dinañ ñëw ci li nga xamante ni moom mooy plante de la semaine. Plante de la semaine nag, professeur, incha Allah dinañ waxaat waxtaane li nga xam ni am na ñu koy wooyee jaxatu jaan, am ñu koy bëtu jaan. Voilà, incha Allah rabbi. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm seetaan bi, jërë ngeen jëf.